Lahi ala niamihi aljalila wa alaihi alamima wa hibbaatihi alwaafira. Summa salaamaani taamaani alkaamilaani ala akmali xalqihi wa ashrafi rusulihi sayyidina Muhammadin bahjati kawnihi wa diyaa'i nuurihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole. Mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci waxtaan yi yëpp passé ci diine ak ñetti doomam ya, muy al islaamu ak imaanu ak al ihsaanu. Waaye diine ak fukki sëtam ya ak ñett, julli juróom yi jiitu ci gannaaw tuddu baatu seede bi, xoor weeru koor, haj Makka, gannaaw joxe asaka ja, juróomi sët ya jeex ñeexal diine ci taawam bi ñuy tuddee al islaamu. Juróom benni sët ya mu jëlee ko ca tofam ba ñuy tuddee al imaanu, te moo doon gëm Yàlla, gëm mbooleem yonantu yi, gëm malaaka yi, gëm téere yi, waaye tamit gëm dogal bu neex ba ak bu naqari ba. Ñooña nga koy limee ba mu mat juróom benn di ay sët yum jëlee ci tofal islaam mi imaanu. Caat ma nag njabootu ñaari sët rek la ko jural, muy almuraqabatul kubra ak almuraqabatu sughra. Boo leen boolee sët ya di 13, doom ya di ñett, 13 yile soqee ko ci ñett yële. Waaye diine moomu am ñetti doom, ba waxoon la doom ju njëkk ja mooy al islaamu, ñaareel ba al imaanu, ñetteel ba al ihsaanu. Islaam moomu ci boppam dafa am ñetti martaba, martaba bu ci nekk ak moromam ba du benn. Bu la neexee nga tuddee ko ñetti maqaamaat. Maqaama bu njëkk ba mooy at tawbatu. Tawbatu moomu danaa la wax suruut yi mu làmboo, danaa la wax teggiin yim làmboo muy ay aadaab. Ñaareel ba muy ñaareelu martaba ba wala ñaareelu maqaama ba mooy al istiqaamatu. Istiqaamatu moomu danaa la wax ñaari ñaata sarta la am, wax la tamit ñaata teggiin la am. Ñetteel ba nag mooy at taqwa, ji firi ragal Yàlla. Istiqaamatu di firi jub kocc, tawbatu di firi tuub. Istiqaamatu boobu danaa la wax Sartaam ya ak teggiinam ya, waaye at taqwa danaa la wax tamit sartaam ya ak teggiinam ya. Ñett yi le mooy maqaamaab diine, mooy maqaamaab kon al islaam, at tawbatu, al istiqaamatu, at taqwa, ñooy ñetti maqaamaay al islaam. Ku mu ci ñetti maqaamaam yooyu am nañ ay surut, muy ay sarta yi tax mu wér bu ca nee ak yi tax mu wéradi bu ca manqué. Xam na ay teggiin yu ca nee yoo xam ne yu ca nee mu rafetal ko, bu ca manqué ñaawal ko. Gannaaw bi ma la waxee nag maqaamaatu diin as-salaasa, ma njëkkee la ci nag maqaamab al maanaam al islaam, muy ñettam yooya: at tawbatu, istiqaamatu, at taqwa. Su ma ci bàyyeekoo jëlal la maqaamab imaan ak ñettam ya, su ma ci bàyyeekoo indi la maqaamab ihsaan ak ñettam ya. Waaye yooyu nag dina jël ay waxtaan yu xaw a gudd, topp ma rek incha allahu ñi la koy farañ fànceel par benn ba mu leer naññ ci sa bopp bi. Ndax nit ku nekk lim jàpp war na koo xam, loo gëm di ko jëfandikoo war nga koo xam. Li nga xam lum foor foor soo ko xamut weesoo goo ñàkk ko. Li nga ñàkk lum rëy rëy boo ko xamee weesoo goo am ko. Nit léeg-léeg mu am lu baax te du ko xam. Kenn bàyyi ko fële yorewut dara, yore ab xànjar cuub ko muy melax, mu sóob la ca nax la ca ba bàyyi loola sa or bile mbaa sa jamaa bile. Saa yoo demee nag ba foo ne lam la jox mooy li gën, boo demee ba ci kii xam rek boo ko présenté ñi téye ko téye la. Kon léeg-léeg nit téye diine fu dëgër, fu set, fu sell, royee ko ci mag mu baax mbaa ci sëriñ bu baax, nga dajee koo xam ne làmmiñam wala ndaggi ba mu ñaw, tabaarakallaahu, yorewul lu dul xànjar bu ñu cuub, nekk fa di la nax, di la wan leraxaay ga ak leeraay ga, ba nga bàyyi sa sëriñ bu baax bu sell bile nekkoon or wala jamaa, nga dem di ko remplacer ak sëriñab xànjar. Te mooy sëriñu sinwaa yi rek dafa bëri ci dëkk bi. Ni marchandise sinwaa yi bëree ni la sëriñu sinwaa yi bëree. Biti ga rafet lool, fekk biir ga dara baaxut ca. Mango ju nëb la, wala nga ne gerte gu wànq la, doom ba nee ne ñum, waaye boo ko xoolee fekk dara nekkut ca, nga perte. Saa yoo demee ba présenté wu ci kanam ko xam rek ñi téye ko téye la. Kon nag nit ku ne lim am da ko war a xam, fekk xamul ko weesoogul ñàkk ko. Nit ki tamit lim bëgg di ko wutiit na ko xam, fekk mi ngi koy xam weesoogul am ko. Waaye loo am lum rëy rëy boo ko réeree weesoo goo ñàkk ko, loo réeree lum rëy rëy boo ko xamee weesoo goo am ko. Te suñ marchandise wi ñun ñëpp mooy diine. Suñ ko amee ñàkkuñ dara, suñ ko ñàkkee amuñu dara. Diine jooja nag, gannaaw bi ma la waxee ñetti doom yam am ci al islaamook al imaanook al ihsaanu, waxoon la fukki sët ak ñett yam am. Diine ci boppam tamit ñetti doom yooya mu am, kenn ku ci nekk dafa ràngoo ay maqaama. Muy al islaamu ràngoo na ñetti maqaama, al imaanu ràngoo na ñetti maqaama, al ihsaanu ràngoo na ñetti maqaama. Ku mu ki ñett yi, gannaaw bi nga ràngoo sa ñetti maqaama yi, yaa ngi ràngoo ay teggiin. Tey nag maa ngi lay njëkkee rek ci al islaam ak maqaamam ya. Al islaamu li muy tekki lugatan mooy al istislaamu, mooy jébbalu, mooy xommatu, mooy nangu xatte yàlla yi ci sa xol bu wér. Moo tax loolu mooy islaam. Al islaam lugatan al istislaamu bi maanaa al inqiyaadu, ay qabulu xukmillaahi bi qalbihi. Lii moom lay lislaam baat bi tekki. Baat bi tamit boo ko jëlee Mën naa bàyyee ko ci baatab salaamu lugatan. Al islaam mustaqun min assalaam ji tekki jàmm. Moo tax diine ji diine jàmm la. Ku ca nekk adhéré wu ca jàmm nga war a wax, jàmm nga war a jëf, jàmm nga war a jëflanteeg sa morom yi. Duwul diine yi laxasoo ay bomb dugg ci ñu deful dara, rey sa bopp reyaale leen. Duwul diine yi tabaarakallaahu pour risque di taalaay jàkka mbaa nga koy toj mbaa ngay sulli ay nitu yàlla yu ñu suul. Diina ja duwut diine loola. Diine ji nag naam diine jihaad la. Jihaad bokk na ci diine ji di fa di bokk ca furuudam ya muy farata joo xam ne fardu kifaaya la. Te dara taxut lu dul dañ koo war a wattoo diine. Jihaad tey tax ñi wattu diine, ndax diine ji dafa taxaw pour wattul ñu ñeenti yëf ba juróom. Kon ñun bu ñu xamee jom war koo wattu. Diine jile muy lislaam moo taxaw pour wattul ñu suñ xel mi. Looloo waral moo xaraamal dorogewu, xaraamal naan sàngara, xaraamal tux yàmba, xaraamal lépp luy tax nit ki tekkalikoo ak xelam mbaa lépp luy waral nit ki xelam mi manki. Ba Omar ne fu ma gisoon fu ñu doon jaayee xel lu koy yokk ma jëndi ko, kon nag su ma gisee lu koy wàññi du ma ko jëfandikoo. Te mooy drogue beeg sàngara seeg yàmba beeg yooyu yëpp xel nanguwu ko. Diine ji diine juy wattu xel la, moo tax mu xaraamal lépp luy sànq xel mbaa mu koy mànkil. Waaye diine ji tamit diine la juy wattu askan. Nga mën a taxaw ne kii diway yaayam, ni nga ko mën a waxee nga mën a wax ne diway baayam. Bu dee war na koo donn, moom tamit war na koo donn. Jël nañ santam wa jox ko ko, te duñ bàyyele doom ci baay lu dul ab sëy jiitu ko. Waaye nag su fekkee dañ ko bàyyele te sëy jiitu ko rek, wala sëy am na mu bàyyi ko fa dem ak keneen ba am ca doom jooja, doom duñ ko mën a askanee baay ja, te loolu yàq diine la. Yàlla nag lim bëgg diine ji ñëw di wattu askan yi, moo tax mu yoonal sëy, xaraamal njaalo. Wane ne ku njaalo bu sange wuwut dóor leen ko 100 yar ak yoon wum ko mën a def. Bu sangewoo dugal leen ko ci pax ba mu tolloog wóom ya, ngeen sànni koy xeer ba mu dee. Dafa jëf jëfi bàyyi ma muy jëfi mala, kon jëf leen ko jëfi mala. Mala mooy ku la neex fu la neex. Moom mi tamit wàccee na boppam ba ku ko neex ak fu ko neex ci auberge yi ak ci hôtel yi, ak di leen jël ay rendez-vous ci seen kër yeeg benn nga fekk mbaa nga fekkante mbaa ci mbedd meeg yeneen yi ci aju. Kon jëf na jëfi mala, kon nag jëf leen ko jëfi mala. Bu sangewoo rey leen, bu sangewoo 100 yar. Kon diina ji diina juy wattu askan la, bëgg nit ku nekk niñ koy askanee yaayam, ñu koy askanee baayam. Ba alquran ne ud'uuhum li abaayihim huwa aqsatu inda Allah. Aba nag man ta amati ca baay yooya lu dul sa ya jiitu ànd ga. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi ànd ak soxna su mën a doon, takkuloo ko di am ak moom ay rapport, mbaa ngeen di wéet mbaa ngeen di jonjoo, bàkkaar bu rëy dal na ci sa kaw. Nag lu jara daw la, rawatina jamono ji ci xale yu góor yu bari amuñu kilifa, jigéen ñu bari amuñu kilifa, di jokkoo ci internet bi, di envoyé ante ay photo, di joxante ay numéro, di ca wute ay contact. Lu cëy lu juddu lu yàqu di ca juddoo, ñàkk kilifa ci lu bari, loola baaxul. Kon nag diina ji diina la joo xam ne dafa ñëw ngir wattu askan yi, moo tax mu yoonal sëy, xaraamal njaalo. Waaye diina la joo xam ne tamit dafa ñëw ngir wattu alal yi, looloo waral mu xaraamal sàcc, xaraamal agressé, xaraamal trian, xaraamal nger, xaraamal lépp luy naxe ak la ca aju. Moo tax mu ne képp ku lekk alali jàmbur ci ak càcc, na ngeen dagg loxo ba ca tikku njare ba, ndem lim sàcc mat na rubu dinaar, muy 15 000 francs jëm kaw. Moo tax mu ne wassaariqu wassaariqatu faqta'u aydiyahuma. Su fekkee nag riswa la, yonent bi ne kooka moom safara la jëm. Bu lekkee alali jàmbur ci nger, moo xam kay joxe te loruwut ak ka koy jël, Ñoom ñëpp safara. Moo tax mu ne arrashi wal murtashi finnaari. Yonentoo ko wax. Kii ngera ki ñuy ngera jël dossier bi ñu teg la fa weer wu dee ñu fay la. Buñ toggee ñaari weer teguñ la nga gerew takk morso bu xonq wala nga def gerew de fin. Waaye lañ la fa tegee tamit defoo ko fa. Yaa ngi yore poste bi, yore dossier yi, war koo signé mu gaaw, ngay xaar ko la jox dara. Buñ la waaye bu la nit joxee dara mu gaaw, buñ la joxul dara nga téye ko fa, jël ay dossiers yu dul jeex teg ko ca kawam, kooku léppam di tardé, xàq jooja mën na laa yóbbu safara ëllëg. Ngay xaar nag ku la ca jox dara, la nga ca jox dara nga lekk ko, mën naa soppeeku feebar bu dul wérati ci yow. Loola musiba la, naxe ñëw ak yeneen ya ca xaju. Waaye diine la joo xam ne tamit dafa ñëw pour wattu der yi. Moo waral mu xaraamal xaste, xaraamal gaaral. Moo waral kon ba ne képp ku xaste, ka mu xas ku xasuwu la, gor la, ku fegu la, caw leen moom aji xaste ji 80 yar. Mu xatte ko xatte ku mandi rek 80 yar, ku naan mandi nga mandi wuloo lu toll ni pusa ci sàngara nañ la caw 80 yar, yàq nga derab nit xas ko nañ la caw 80 yar. Léegi nag xasante moom tabaarakallaahu dafa xew. Bu njëkk ba maam yeeg bàyyi naafila guddi jàng alquran, bari di julli ci yonent bi, def istigfaar, di tudd yàlla, di saraxe, jokk bokk lañ doon njëkkalante, muy héege seen maqaama yi. Ba kenn ku ne ci ñoom maqaama bi nga fanaan tey dana wuuteeg bi nga fanaanoon démb, gën di kawe rek mu yore jikkoy escalier. Bala ngaa dee rek fekk sa maqaama kawe lool. Léegi nag maqaamaay ji jamono la ca gën a bëri mooy fekk ko am tur, fekk ko am daraja, fekk nit ku baax nga tuumaal ko, yàq deram. Mooy léegi mooy yéege maqaama yi. Léegi-léegi sax nga jël ko moonte kàddu ya, dagg lii dugal lële, ba foo ko teg ci pénc ñu xamut ne moo wax lii. Nga jublu ca xéeg, jublu ca xéesal ko. Léeg-léeg nga monte ay photo dendale ko ay jigéen, mbaa ñu jaxasoo ko ay jigéen, def nañ ko kilifa yu bari te fekk loola set nañ ca. Jublu ca yàq leen, jublu ca xéesal leen, ka koy def jublu ca xéegee leen. Ndax ñaareel saa yoo bëggee siiw da ngay fexe ba xas ku siiw. Soo xasee ku siiw rek wala nga am ak problème ku siiw rek, buñ ko tuddee tudd la rek nga jublu ca ne waaw am nga bës, ndax bës bu bon yaa bon. Sa bës boobu tamit ngay wut ne moo la jox bës boobu de, tabaarakallaahu bës bu bon a bon la, te loolu dafa xew. Kon lislaam diine la juy wattu der yi, moo tax mu yoonal ku xaste caw leen ko 80 yar. Waaw, ku la wattul sa xalal, wattul la sa der, wattul la sa xel, wattul la sa askan, soo xamee jom war koo wattu, ndax bu fi neexatul nga wattu ko yow sa boobaa ñeent yi yëpp dootul fi neexati. Moo tax moom tamit mu yoonal nañ ko wattu, mu yoonal jihaad. Lii moo indi jihaad ci lislaam. Su ko defee nag jihaad yi yonent bi takk yëpp boo ko seetee dañuy dal ci kawam mu protéger boppam, wala ñu tooñ ko mu dem fayu ji. Diine ji bañut fayu, waaye lislaam jug tooñ dal ci kaw mukk. Te ba muy jihaad ñu tooñ ko wala ñu muy fayu wala muy protéger boppam, dafa yoonal ne bu leen rey ndaw, yoonam newu ci. Bu leen rey màgget, yoonam newu ci. Bu leen rey ab ilimaan wala ab labbe bu wéet ca njàngoom ba, yoonam newu ci. Bu leen dagg garab, bu leen taal safara, bu leen lakk nit ñi ci safara, bu leen leen lakk ci tooke, bu leen jël seen tool yi di ko taal, bu leen daane seen bâtiment yi. Ma ngay dem bay respecter environnement bi. Kon diine lislaam diine maandu la, diine jox nit gëddëm la, diine tabaarakallaahu ñoŋeel deru nit ki la ak xalalam ak askanam. Kon nag lii mooy maanaam islaam. Moo tax alquran nga koy wax wa aiddu lahum mastataatum min quwatin wa min ribaatil xayli turhibuuna bi aduwallaahi wa aduwakum. Waaye léegi foo ne jihaad ñu ne terroriste, déedéet. Kon nag diine ji dul diine yi laxasoo bomb di rey xale wala ay mag, jël oto dawal ko dal ci kaw ay nit rey leen, taal këru nit ñi, suli nit ñu baax ñi, toj jàkka yi.
Yooyu yëpp lislaam taxu koo jug nag. Wax dëgg yàlla, ña koy def di askanikoo lislaam, ña ngay yàq seen bopp di yàqaale deru lislaam. Fiñ ma ne jihaad di liggéeyal diina yaatu na, jihaatal ci xam-xam ni ko Xaadimu Rasuul waxee woon, jihaatal ci xamal nit ñi, gindi leen, teg leen ci yoonu siraatal mustaqima ak yeneen yi ak yeneen. Waaye nag sa loola dem na ba tax ñu bëree bëri tey ñu ngi leen di xeeb ci wàllu woowa. Kon diine ngoog, al islaam lugatan mooy al istislaamu bi maana al inqiyaadu, ay qabulu xukmillaahi bi qalbihi, nangu xatteeb yàlla ki sa xol. Lii mooy lislaam li muy tekki. Moom lislaam moom nag wax naa la ko ñetti mawaqif la am. Bu la neexee nga ne maratib, bu la neexee nga ne maqaamaat. Mawqif bu njëkk ba daal mooy at tawbatu, moo ca jiitu, moo njëkk ci maqaamaat islaam. Tawbatu nag mooy cosaanal bépp yiw, moo tax yàlla bari lum ñu koy digal. Lim nekk cosaanal bépp yiw, di tàmbali waaye bépp yiw, moo tax bari na tabaarakallaahu li ko yàlla di diglee ci alquran. Yonent bi bari lum koy recommandé tabaarakallaahu ci hadis yi. Yaa ngi jàng ci alquran, yàlla ne fa tuubu ila baari ukum faqtulu anfusakum. Waay waay tuub leen jëm ci ki leen bind. Tuubu ña nga xam ne ñoo leen jiitu woon nag di nitu Muusaa ña jaamu woon yëkk wa, ña ko jaamu wutoon moo leen ñoo leen di rey. Kon seen tuub ga mooy rey seen bakkan. Waaye tuubu xeetu yonentu yàlla Muhammad tamit ba tey dàqoo xante wut ak loolu, rey sa bakkan la, rey sa bakkan ba dootul gisati benn mbaax ak dootul gisati benn yiw ci boppam. Bu gis na ni moo gën a xées ñëpp. Moom daal boo heggee foofa rek sa tuub wér na. Kooku mooy wa tuubu illaahi tawbatan nasuuhan ji ñu yàllay digal. Kon a tawbatu mooy premier maqaamaab islaam. Yonentu baa ngi koy wax ne attaibu mina zanbi kaman la zanba la. Kuy tuub ci bàkkaar moo ki xamul bàkkaar ñoo xem. Su ko defee kon a tawbatu moo ki njëkk, te tawbatu moomu aslun li kulli xayrin. Tawbatu moomu nag mooy lan? Wa hiya rujuu min xadrati almuxaalafaati ila xadrati taaati bi niyati almuwaafaqati li amrillah. Maanaam tuub mooy dellu ci lépp lu doon ak wuute. Lu la yàlla sant nga waroon koo def defoo ko, wuute nga. Lu la yàlla tere nga def ko, wuute nga. Yii yëpp nag nga bàyyi ko dem ci xadaratu taat, topp yàlla ci def ndigle yi, topp yàlla ci bàyyi tere yi, nga jublu ca dëppale ko ak ndigalil def ndigalal yàlla. Waaye yii yëpp boo ko defoon te jubluwuloo ca yéene def ndigalal yàlla du dara. Xam ngeen ne xoor du dara lu dul bàyyi lekk bàyyi naan fi jant sooyee wala fi fajar xaree ba jant so. Soo fi toogoon ne kon maa ngi dew grève de faim, xoor nga rek. Waaye ñàkk yéene gën ci yéene def ndigalal yàlla tax kay grève de faim di woor moo gën a méttile ki xoor te yàlla tax, bu yàllay fay fay kële. Demeet noonu nga koy toppee ci mboolem taaat yi. Xam ngeen ne tamit kay julli jàng jàng ba hegg ci ayab sajada root sujjóot, wala mu moom ci boppam mu toog rek xam xibaar buñ ko jox xolam sedd, mu def sujjóotu sukkuri sant yàlla root. Xéene na ca topp yàlla, moo tax yàlla da koy fay. Bokkut ak ki dugal bii wala mu doon roofoog moromam ñiy bëri, kenn ku ne luqu daan moromam sujjóot. Déedéet, kii sujjóot ak sant yàlla la, kii sujjóot ak santaas yàlla la. Te ñoom ñaar ñëpp bokk luñ def. Seen jëya laal na suuf, seen bët hóom ya laal na, seen ca tànk ya laal na, ak seen loxo ya. La yonent bi ne woon yàlla digal na ma naa ko sujjóotal sama juróom-ñaari cër yi. Am riwaaye bu ne sama juróom-ñaari yax yi. Ñoom ñaar ñëpp def nañ ko. Waaye nag adamul muwaafaqa rek li amri laa, foofu lañ wuutee. Kii da koo def ngir dëppale ko topp yàlla muy ndigalam, kee da koo def ngir topp dëppale ko topp bànneexam. Noona kon ci woor ki joxe asaka, yëkkati alalam, def inventaire ay magasin am, Wala mu xool mbayam mi seet la ca war a génn mu génne ko, seet ko ko xeyoo jox ko ko, joxe rek la def. Waaw, ki nga xam ne dafa toog tamit am ku ne ko géntal naa la, wala mu dem ci ab sëriñ bu xaaba mu dawal petaawam yooya ne ko faw nga saraxe nag wu weex, nga dem seeti ilimaanu jàkka wala nangam nga jox ko ko. Waaye ñoom ñaar ñëpp joxe nañ. Kii nagu sarax asaka la joxe, mais li wajhillah. Kii nag da koo joxe ngir liñ ko wax loola moo tax, mais bu loolu taxutoon du ko joxe. Kon kii mooy fayeeku ngir lim def, mais kee du fayeeku dara. Demeet kii aji Makka ngir Yàlla rekk tax mu harmal wër Kaaba ga dox Safa ak Marwa, am ku def lim def jublu ca yokk aw turam, jàpp ne darajaam dafa suufe, wala jublu ca ñi fonk ko ak nangam ak nangam. Kooka bu ëllëgee kii ay fayeeku, mais kee du fayeeku, ndax kii fa koo dëppaleeg topp ndigalal Yàlla, kële nag dafa koo dëppaleeg topp bànneexam, moo waral du ca fayeeku dara. Kon première maqaama ci diine kooku mooy ci lislaam mooy lu ñuy tuddee tuub. Tuub nag ñëpp a ko war a def, bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, tuub dellu ci Yàlla. Te mooy bokk na ca tuub gi xéewal yu rëy yi la Yàlla jox, nga jàllar bi ko jël xéewal ya di ko doolewoo di ca mooy Yàlla. Yàlla jox la xaalis ni mu jafee, xeñ ko ñu bari, amoo dara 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 looy njukkalee Yàlla lu dul jël xaalis ba jëndee ko dorog, mbaa nga jëndee ko sàngara, wala nga tuxee ko cigarette taal ko mu dem. Loola nga tuub ci loola, bàyyi ko. Naka noonu tamit ki Yàlla jox kartan, bari ñuñ ko xeñ lool, yore ñeenti soxna, Yàlla xeñ la kartan. Yow Yàlla jox la kartan, amuloo looy def lu dul jël sa kartan li di ko njaaloo. Nga tuub loola ci xéewal gi la Yàlla jox ak yow fi nga ko delloo. Naka noonu tamit Yàlla jox la kartan nga am wér. Am na ñu ne ngéej seen lal ba wàcc ko, ñii ba nañoo wàcc bay tàllal seen tànk ya bay mën a dem ca toilette ba, ñëpp a cay bokk. Yow nga ne bëreet, Yàlla jox la xéewal ak bëreet, mën a bëreet jug taxaw, mën a bëreet jug toog, mën a jug doxi soxla, léeg-léeg nga mën a yëngal sa ndigili, sànni say tànk. Ànd ak loola lépp nga jël doole gaag kartan gaag sañ-sañ ba lépp dimbandikoo ko ci kartanal Yàlla di ko ca moy. Ndax moo jom, yaa ñàkk jom. Li ngay mën a dox yëpp topp ab bal muy benn mbuus guñ def air rek nga koy dàqe heure bu ne, ne damaa bëgg mu dugg ci diggante ñaari camp yi. Boo ko ci dugalee jug sarxale dugal naa bii, jàkka ji jege la, Yàlla na le dugg fa nga dugal fa ñaari rakka, kon ngay door a dugal bii, nga ne duma ca dem, sama yoon nekku ca. Dem entraîné ji romb paayee julli timis gee ñee ngay wasifa, sa yoon nekku ca. Yooyu yëpp Yàlla la jox kartan, nga dimbali koo kartan nga di ko ca mooy. Bis boo demee ba mu nangu kartanam gi nag ngay door a réccu. Kon nit ki war naa am kersa xéewal gu rëy gi ko Yàlla jox ci alal, ci xel, ci man-man, ci ndomba tànk, ci dara, ci tabaarakallaahu, yooyu yëpp da koo war a dimbalikoo pour dimbale ci diine Yàlla ji, dimbalikoo ko dimbale ci jaami Yàlla yi, dimbalikoo ko dimbale ci diine ji, waaye warut koo dimbalikoo di ca mooy Yàlla. Am na ñoo xam ne seen xel mi ni mu ñoree, luñ dégg benn yoon duñ ko fàtteeti, luñ gis duñ ko fàtteeti, waaye seen xel ma yëpp dañ ko jël dimbalikoo di ca tëral ay naxe, di ca tëral ay tappale ba mën a lekk xalalu nit ki, ba mën koo jaar nangam ak nangam, fii laa koy tegal yoon, tegal ko biir fiir goo xam ne du ca mën a rëcc mukk. Loola lépp ak mbon la. Dimbandikoo moyen yi la Yàlla jox la di ko ca moy, nga tuub loola am ca kersa bu baax a baax. Moo tax Yàlla ne summa la tus'alunna yawma idhin naim, xéewal yi ma leen jox bis dana jot ma dajale leen laaj leen ko lu ngeen ca def. Kon tuub loo am solo la ci anam yëpp. Tuubal ci lépp luy xelaat bu xelaatu tàbbi ci sa xol bi wala ci sa xel mi. Tuubal bépp jëf bu gongee ko ci sa cër yi. Tuubal ci lépp loo waroon a def ta nga ba ko. Tuubal ci lépp loo waroon a bàyyi ta nga def ko. Su ko defee kon nag su boobaa ngay door a jox Yàlla gëddëm ci sukkuru gi mu wax ne wallaahi la in shakartum la azidannakum wala in kafartumu inna azabi la shadid. Kon tuuba ngoog, Tuub daal mooy génn ci weddi xéewal, dugg ci sant xéewal, delloo Yàlla njukkal. Ulamaawu suufiye yi ne tuub daal mooy génn ci mbooleem jikko ju suufe, fexe ba jikko woo jikko ju kawe. Ñii ne tuub daal tabaarakallaahu mooy góorgóorlu ba bañ a bàyyi farataay Yàlla yi, waaye tamit bañ a jonjoo, bañ a toggoo Yàlla xaraamal. Ñi ne yëpp xeet la ci tuub. Kon nañ ko bàyyi xel nekk ca tuub googu lañu suñu borom tabaarakallaahu sant ne fa tuubu ila baari'ikum faqtulu anfusakum. Kon première maqaama ci lislaam mooy at tawbatu. Tawba nag muy tuub, ku ca ne rek Yàlla bëgg la, ndax Yàlla wax ci alquran ni inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahirin. Kon kooku mooy première maqaama ba, at tawbatu. Tawbatu boobu di première maqaama bi nag dafa ami sarta, ay condition. Sarta bu njëkk ba mooy al iqlaau. Yaa doon sàcc, nga ne damaa bëgg a tuub, baal sàcc ga. La nga sàccoon mu nekkoon ci say loxo sax sànq guloo ko, demal nga delloo ji ko. Yaa doon tux cigarette, nga ne damaa bëgg a tuub, bu fi toog naan damay xaar ba maanaam paquet bi ma jëndoon jeex, dama ne galan bi nga xam ne yaa ngi ko taal jeexagul nga ne ngay tuub sax fay ko. Yaa ne woon da ngay tuub ki naan sàngara, bul toog naan damay xaar ba li ma jëndoon jeex, butéel boobu sax nga sex tabaarakallaahu li nga guux ngir bëgg a tuub jàllagut, maanaam dindi ko, yàbbi ko nga tuur ko. Yaa doon tuub ci wàllu njaalo tabaarakallaahu, ba nga demee tamit soxna sa tabaarakallaahu ba nga wéet ak moom, avant ngay wéet ak moom baal loola tuub ga mooy waral dëggal tuub. Waaye dafa def ba mënatuloo ci sàcc, ci naan, ci tux, ci mooy ne maa ngay tuub, déedéet, kooku duñ ko nangoo tuub. Kon bi ci njëkk ci sarta yi mooy buddeeku bépp ak caay-caay ak mbon goo nekkoon rek nga buddeeku ko ca saasa ne banaa ko. Ñaareelu sarta ba mooy adamul israari, maanaam bañ a nuur ci bàkkaar, bañ koo nuur ci sa xol. Mën naa xam defatoo bàkkaar ba, waaye bu ko nit di def sax sa xol dafa ciy sedd, kooku ba tey tamit tuuba go, waaye dafa laa war a métti ka koy def ba mel ni yow yaa ko def ci sa tuub. Kon nag adamul israari ay adamul mudaawamati ala zanbi bil qalbi bi haythu yanwi alla yahuda ilayha, mooy nga yéene ne dootuma dellooti mukk ci bàkkaar bi. Soow mii daal ñi ratt ci batt bi ni mu lottee ci mën a delluwaat ci batt bi, noonu tamit laa dogoone dootuma delluwaat ci bàkkaar bi may tuub. Kooku mooy ñaareel ba. Ñetteel ba nag mooy ànd dëmu, mooy réccu ci lépp lu baxee koo ci yow ci ak caay-caay, nga réccu ko. Daanaa tuux, daanaa sàcc, daanaa tëddee jigéen ñi, daanaa jëw, daanaa yàq deru nit ñi, daanaa lekk alal ju xaraam, daanaa dox ci lu Yàlla gërëmut, daanaa faat jàkka ji. Loola lépp tabaarakallaahu nga réccu ko, mu métti la ci sa xol ba ngay wéet yàgg Yàlla rek ngay jooy. Waaye tamit nga tuub réccu li nga xam ne dañ ko waroon a def nañ ko war a defee yow nga ëppal ko, waaye tamit lu ñu waroon a def nga sàgganee ko. Kon ñett la: lépp lu gongee koo ci yow tuub ko ci lu baaxut, loo waroon a def sa sàgganee ko tuub ko, loo waroon a def nga def ko lu ëpp nañ ko waroon a defee tamit tuub ko. Kon annadamu ala ma farata minhu wa farrata fiihi wa afrata. Kon loolu ñett yëpp moom ngay bokk tuub, te mooy ñaawlu ci sa bakkan bi lépp lu wuteeg ndigalal Yàlla tabaarakallaahu di waral sànjam Yàlla nga nekkoon ca def ko rek tabaarakallaahu nga tuub ko métti la ci sa xol, nga am kersa maanaam kii fi Yàlla jaar ak yow ci toqantal ma niyu lumbu dereet suux ndam la garde ci sa biiru yaay bi ak la ngay lekk ak la ngay naan, yoon wi nga jaar ba génn, niñ la teetee nga mën a toog mën a gis, mën a dégg, mën a raam, mën a taxaw, mën a dox ba xëy nekk am ponkal. Yàlla jox la xel, mën naa am jox na la poste boo xam ne tere naa nelaw ay millions yi nit, Yàlla xañ ko ñooña jox la ko.
Amoo dara looy njukkalee Yàlla lu dul di ko moy ci sa jumtukaay yooya, nga am kersa loolu ki taxaw sa kanam sa borom ne yaa ñàkk jom, xoolal fi ma jaar ak yow ak yow fi nga jaar ak man. Kon loolu munta ñàkk. Wastixyaauhu min an yaqifa bayna yaday laahi wa huwa muxaalifun li amrihi. Wa hatta ba nga xam ne fa la wajada sabilan ilal mawti la maata. Nga dem a dem ba am kersa ne man daal dee xaru bu daganoon tey, billaahi ma def ko ngir fi Yàlla jaar ak man, ak man mii ni ma bonee, ni ma xéesee ak fi ma jaar ak Yàlla. Nga dem a dem ba loolu métti la ci sa xol, nga am ak kersa gu métti guy lakkatu ci sa biir. Su boobaa nag loola mooy tax ñu ne réccu am na. Moom la Alquran ne wattabaa hawaahu wa kaana amruhu furata. Kon yooyu yëpp nga bàyyi ko ca xel. Kon nag loolu Yàlla nga koy wax ci ab jaam bu ba nga topp sangam ba. Kon nag jaam bi dëgg-dëgg mooy ñun, sang bi dëgg-dëgg mooy Yàlla xaqiqatan nag. Lu ci des nag majaas la. Kon bi ci njëkk daal wax naa la ko ci sartaay tuub mooy buddeeku. Ñaareel ba mooy ñàkk nuur ci bàkkaar bi. Ñetteel ba mooy réccu. Ñeenteel ba nag mooy jublu jëflante ak Yàlla ci màggal ko ak daw lépp luy weddi xéewalam ya ci wuuteeg def ndigalam ya ak bàyyi tereem ya. Suróot yëpp nag boobu moo ci ëpp doole, muy qasdu muamalati alxaq bi taazimihi wa xawfu kufraani niamihi bi muxaalafati amrihi wa huwa qutbu suróot. Kon yëpp booba ci ëpp doole. Yii yëpp su ma la ko doon tënkal daal, tuub mu gën laa jege. Yow mii daal yaa nekkoon ci lu bon, ba lu bon loola jural la nga dugg ci benn séebub safara, wala nga dëgg ci ay xali safara. Nga toog rek gis tàngoor waak métit wa, nga ne man suma bopp daal dama bëgg a tuub. Kon nag première sorte ba mooy buddeekul, tëbal nga génn séebu ba mbaa nga génn xal ya. Kooku mooy al iqlaaw. Séebub safara ku ca dëgg ba tëb, moo tax mag ngi daal wax ne ku tëb ba dëgg ci séebub safara dese nga beneen tëbin. Tëbin googa nga dese nag buddeeku fettoxu dal fële, kooku mooy al iqlaaw. Ñaareel bi, séebub safara ku ca dëgg doo ca continuer, kooku mooy adamul israar yi, ñàkk nuur. Moom ka ca saasa rek ngay teggi sa tànk ba. Ñetteel bi, ku ca dëgg da nga réccu lu taxoon nga dëgg ci. Ñeenteel ba tamit xaw ma ban xal moo lay lakkati, mais doonul doonatu wii, da nga ko fa jëlee léegi léegi mbaa yow nga jógee koo fa. Kon nag ñeent yi bu dëppoo ci tuub, bàkkaar bu mën a doon, borom na rafet njortu xam ne suñu borom ku baax la. Inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahirin. Waaye nga def sarta yëpp nag sa xel di ñaawati ne man Yàlla jéggalu ma sax, boobu beneen bàkkaar la. Da ngay rafet njortu nag xam ne ki nga ko séq ak ku baax la, moo ko bañ ba tuddee boppam ne innahu huwal baru rahim. Lii mooy première, mooy surutu tawba. Kon wax naa la ko première maqaama ci maqaamaatu diin mooy at tawbatu. Tuub wax naa la mooy lan luxatan, wax la ko istilaahan, wax la suróot ya. Dama lay wax nag teggiin ya, teggiini tuub. Teggiin ba ca njëkk, teggiinam ya ñeent la, suróot ya ñeent la, teggiin ya ñeent la. Première teggiin ci teggiini tuub mooy mbooleem sa mbokk yi nga àndatoo nag di def lu bon, comme da ngaa tuub, ñooñu ñëpp da nga leen war a gàddaay, bu la àndateeg ñoom feek maanaam bàyyiwuñ lañ ne woon. Yaa daan ànd ak say morom yi di naani sàngara, yaa daan ànd ak ñoom di baali, ànd ak ñoom di dem ca làmbu ja, ànd ak ñoom di sàcc, ànd ak ñoom di agressé, ànd ak ñoom di lekk nger, ànd ak ñoom tabaarakallaahu di jëw. Boo ne tuub naa yooya nag, ña ngi ca doon ànd ak tamit da nga leen di tuubaale, bàyyi leen, muñ leen, utaat àndandoor yu bees yu baax yu sell yu la gën a jub, ñu mën laa teete. Waaye ñu bon ñooña fekk yaa ngi ànd ak ñoom rek muccagoo ca mbon nga. Arab yi dañuy wax ne inna tibaa tasriqu tibaa, jikko dafay sàcc jikko. Kon première teggiin ba, ña ngi doon def ak lu bon baleen, waaye feek bàyyi woo leen rek du sotti. Su ko defee tamit nag ànd ak loolu nga bëri looy tudd Yàlla, foo toll rek del wax laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah ci sa xol ak ci sa làmmiñ. Ndax kat fa inna zikra yunawwirul qalba, sa xol bi dafa ñuuloon kukku tilim, tudd Yàlla googu ngay tudd Yàlla projecteur la bu koy leeral ya ca nekkoon te bokkuñ ca, tudd Yàlla gi moo koy tax génne ko ca ba mu jeex tàkk. Mi ngi mel ni ab làmp boo taaloon, poussière ba ñëw wër ko, Tabaarakallaahu, lu nekk dugg ca mu ñuul kukk. Soo bëggee làmp ba setaat nag leer naññ, da nga koy fomp ut morso. Moom morso biñ koy fompee nag ba mu set, kooku mooy tudd Yàlla. Kon loolu mooy première sarta ba, mooy première kon teggiin wa. Yaa doon def lu bon di ca ànd ak ñu bon, ba nga lu bon la, baxal ñu bon ña. Waaye soo ne damaa bàyyi lu bon ña te bàyyiwuma ñu bon ña, da nga delluwaat ca lu bon la de. Maa la ko wax, kenn mënu ci dara. Moo tax kon yow mi may déglu di njaboot, borom kër, sa doom ji dafa daan sàcc mbaa muy tux mbaa muy gens, nga yóbbu ko ci sëriñ mu ñaanal ko bam ne bana ko, dollil ñaan nga bam ba ñam doon ànd ak di ko def. Fekk bàyyeegul ñam doon ànd ak rek dana delluwaat ca mbir ma. Maa la ko wax. Xaaral sa tànk tubay xeex ba mu sensé àndandooram ya. Loolu nag dara ëppul ci doole boo ko fexee ba teqalikoog loola te yóbbu am jot yóbbu woon ko ci, nga fexe ba mu ñàkk jot rek. Loolu la Maodo waxoon. Nit ñi kenn mënu leen a tere mooy Yàlla, waaye fexeel ba muy xam jot ga rek. Suñ xëyee takk seen tànk yi liggéey, bu ñu wàccee dugg ci biir kër gi, takkoo seen kurus yi ba nelaw fekk leen ca, su boobaa dootuñ xamati jotati mooy Yàlla. Kon ku bëggati sa doom jamono ji mucc, fexeel ba bu mu xam jot rek ci yu bëri. Waaw, waaye ku xam jot, loo dàqe doo ko jot, te lu la dàqe jot la ci lépp nag. Waaye boo bëggee loo dàqe jot ko, ñàkkal jot. Ku ñàkk jot, loo dàqe jot ko, ku la dàqe du la jot. Soo xamee jot, lu la dàqe jot la, loo dàqe doo ko jot. Kon nag loolu jar naa bàyyi xel. Ñaareel ba ca teggin ya, tabaarakallaahu, mooy jokkoo ak tàppoo ak nit ñu baax ñi. Yaa bàyyi woon lu bon ba tax nga bàyyi ñu bon ña, léegi yaa ngi ci lu baax, fexe la ànd ak ñu baax ña. Sa fréquentation ya nga doon def ca baal ya, remplacé ko déglu conférencier ya ak gàmmukat ya, remplacé ko takkoog ilimaan ci sàpp ju njëkk ja ca julli ga, remplacé ko dem ca daara alquran ja li la faat ci njàng nga di ko jàng, xaritoog ustaas yi yu baax ña. Kon nag loolu boo ko defee rek, xalaa kulli xaal, sa tuub gi dana gën a dëgër. Kon mooy muwaasalatun wa mualafatu ahlil xayri. Lii daal moo ci ëpp solo ci lépp. Su boobaa daal àndoog ñu baax ña dana tax nga baax. Ku mbaax jafe àndal ak ku baax, booy baax doo ko yëg. Ku mbon jafe àndal ak ku bon, booy bon doo ko yëg. Kon nag bàyyi nga lu bon la ba tax nga bàyyi ñu bon ña, tey yaa ngi ci lu baax li, àndal ak ñu baax ña tamit rek. Boo ko defee rek Yàlla dimbali la ca loola. Kon nag wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi yuriduna wajhahu. Loolu rek moo ci am solo. Ñetteel ba nag, mbooleem palaas yi foy ya nga daan dem, gàddaayal palaas ya, bul demat ci benn palaas am mbon. Ijtinaabu mawaadi'i lahwi wal hawa, fa inna nafsa tamilu ila shahawatiha inda ru'yatiha. Kon mbooleem palaas yi foya bu fa sa tànk dëggati, bul demati ci palaas yu ñuy fecc, bul demati ci palaas yu ñuy moye Yàlla bu mën a doon, bu fa sa tànk dëggati. Bu fa sa tànk dëggee rek, tabaarakallaahu, sa xol bi mën naa jéng jëm ca bànneex yooye nga fàttali woon ca, ba nga mujj nga defaat ko. Kon tuub yombul de. Ñeenteel ba mooy bañ a fàttaliku li passé. Boo fi nekkee naan hee ay kay, boo fàttaliku guddi yooye, waaye guddi soirée ya, guddi yañ doon baali, cay ndaw guddi yu neex, guddi yañ daan dajee di def nangam ak nangam, feek yaa ngi koy fàttaliku rek, weesoo goo dellu ca, kon danga koy fàtte carrément. Kon nag ñeenti yooyu tabaarakallaahu mooy aadaabul tawba. Wax naa la ko réej, maanaam adab bu njëkk ba, al adab bu awal mooy baxi ña ngi daan ànd ak di def lu bon. Benn. Ñaareel ba, nga remplacer ko ñu baax, ànd ak ñu baax, baal ñu bon ña. Ñaareel ba nga ànd ak ñu baax ñi. Baal lu bon la te nga nekk ci lu baax. Fàtteel place ba nga daan defee lu bon, bu fa demati mukk. Waaye tamit fàtteel lu bon la nga daan def ca place yooya noona. Ñeent yi bu dëppoo rek, aadaabu tawba mën a am.
Kon nag adamu zikrihi shay'an mimma salafa min ahwali sigaril uqul bil muxaalafaati maa damimi kasratil istigfaar wa tawxiid, yooyu yëpp nañ ciy bàyyi xel. Yii daal ku ko def, tabaarakallaahu, sëg tuub mat na. Wax naa la sarta ya ca ñeenti condition ya, muy buddeeku gaak réccu gaak ñàkk nuur ga, tabaarakallaahu. Waaye tamit dabaatal lépp lu ci lu jàppandi lu paase woon. Bu yaay xaq yoo mën a fay, fayal. Julli yàlla faatoon, fayal. Xaq yi nga gàddul nit ñi, la ca xalal man fay ko, la ca alal mënut làmmiñ di ko wax, nga ñëw jàkkaarloog borom ni ko baal ma àq, jërul nga koy leeralal li nga ko defoon. Ñun xeetu yonent bi la Yàlla defal loolu. Xëy na ñu jiitu woon, boo jëwoon nit mbaa nga xas ko mbaa nga rambaaje ko, da ngay ñëw ne ko baal ma, dama laa xasoon mbaa dama laa rambaaje woon. Waaye ñun nag suñ xeet wi, Yàllaa ñu mooñee sutura, fasal ki sa xol li nga ko tooñ rek ne ko baal ma, jërut nga ko koy leeralal. Buy alal nag delloo ko ko, boo ko ko leeralalee baax na, buy alal ja boo ko ko leeralul tamit, comme jot na ca xàq ja rek tamit baax na. Waaye buy nag lu dul alal, nga xam ne wax rek la, fasal ki sa xol rek nga jéggalu ko. Léeg-léeg nag nit ñi tabaarakallaahu jaaree ko ci korite yi, lu baax la, jaaree ko ci tabaski yi, jaaree ko ci tamxarit yi, jaaree ko ci gàmmu yi, jaaree ko ci yeneen i ngénte yi, daje si laa baal ma ak nangam ak nangam, ba tey tamit baax na. Loolu lépp ay porte la yu ñu Yàlla ubbil, yu ñu mën a jaaree ba man caa dabaatal lépp lu ñu yàqule woon, te loolu lépp jar na bàyyi xel. Kon nag booba léegi waxtu yëpp maa ngi ko doon wax yow rek ci tabaarakallaahu maqaamul awwal fil islaam, te mooy at tawbatu. Wax la suruut ya muy ñeent, wax la aadaab ya muy ñeent. Boo ma toppee suba ci waxtu wi, insha allahu, ma ñëw ci ñaareelu maqaamaab islaam, te mooy al istiqaamatu. Ndaw lu jafe mooy jub kocc. Benn waay doon la ko ñaanoo Cheikh na Tijaani, mu ne ko istiqaamatu fii zamanina haada, ci jamono ji de moo gën a jafe xéeg ci asamaan si de, ci maanaam ci lu duwut esel wala ci seel. Waaye xéeg ci asamaan si ànd ak seel sax dafa jafe di, waxuma la nga ciy xéeg taamuloo esel. Mu ne ko jub kocc ci sa wax, ci sa jëf, ci sa xol, ci sa comportement ci ji jamono, wallahi loo ca góorgóorlu, maanaam jamono ji moo la ko dut may. Kon nag loo ca xam rek, tabaarakallaahu, jëlal. Bu subaa nag suñ bopp dars bi mooy istiqaamatu. Mooy lan istiqaamatu moomu tamit? Lan mooy ay sartaam? Ñaata la? Waaye istiqaamatu moom lan mooy ay aadaabam, ay tegginam? Ñaata la? Suba mooy nekk suñ bopp darsu. Buñ ca bàyyi ko nag door a ñëw ak ci taqwa. Taqwa moomu nag nga xam ne mooy caatam islaam ci maqaama ya, lan ñaata sarta la am, ñaata teggin la am? Loolu lépp bu ñu fi Yàlla maye suba, insha allahu, ñu yegg si ci. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.